Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi ak nee naa ne bàyyi nekk jàmm baax, barke, alhamdulilah. Déglu naa vidéo bi, xam naa déglu ma waxtaan bi lépp nag, waaye li ma jot a déglu rek, sëñ bi Cheikh Omar Diagne, maanaam mbir mi nit ñi dañ ci mujj dugal affaire politique ak ay parparloo ak yëf, ba tax daanaka man yu mel ne boo amee ci am mbir dama ci xaw a taayal tuuti, ndax man laa xam te di ci yem fu ma ko yéenee génn mooy lu jëm ci mbiri atte sharia ak atte yooyu daal la ma ci xam bu mu dikkee ma àddu ca, waaye ca des moom daanaka taxul mu amoon solo lool. Xam naa nag moom war naa jubbanti aw tooginam bu baax ci ni mu waxee, ni mu jëflante, ndax kat yunaalu bi liini wa rifqi maa laa yunaalu bi shiddati wal qaswa. Waaye bu dee vidéo bii nag moom li ma ci commentaire du bari, maanaam mooy damaa xaw a mbett ci moom tuuti daal. Mbett mi mooy xam naa ne mu jàngut diine, xamu ko wax dëgg Yàlla. Sénégal nag yomb na moom lool ñu boole ci borom xam-xam diine yi, booy tudd aaya wala ngay wax ay yëf wala nga xaw a dëgër fi tuuti rek ñu boole borom xam diine, waaye moom xam naa ne jàngut diine, xamu ci dara. Waaye dama jàpp ne xereñte gi muy woote ak xam gi àdduna ak saqaafa amma mooy culture générale bi muy woote war na ko yóbbu mu bañ a garaawal lu garaawut. Loolu mooy damaa dégg ci biir audio bi ma yónnee nii xeex bi dogit yi ma dégg ci mu wax ay ñetti mbir yoo xam bu ci ne njuumte la. Benn bi jiitu mooy wala boobu bu ci ne dana wane niveau dëgg daal. Benn bi mooy lim jàppee lu rëy te muy lu woyof. Fi la mi ngi jàpp ni interpellé borom xam-xam yi yëngu fii ci xam-xam ci wàllu diine, fuqaha yi, nañ yaata si di gëstu na nangam, ndax am na planète xuma lan boo xam ne américains yi, tubaab yi ñu ngi ciy tukki dafa may un an te foofu amul jant amul weer, ku fa dem bu la koor fekkee nooy woore, boo waree jul nooy jullee, nooy xamee xibla bi, nooy defee nangam, nooy xamee heure julli. Ay waaye loolu moom dama ci profité sax tontu ko, tontu ko laaye biir ñu bari ci waa Sénégal ñoo xam ne boo ne diw diine lay jàng rek jàkkal nañ ko solo ngir jàpp ne njàngum diine moom amul njariñ, amul solo, mooy fexe da ngay jàng nu ñuy jullee ak nu ñuy tuddam, nu ñuy jullee néew. Da nga xam ne diine liñ soxla ci jaamu Yàlla day dund di wéy. Imaamu Shaafi yoo xam ne maa min nazilatin illa wa lillahi taala fiha xukmun, amul lenn luy xew ci adduna lu ne Yàlla am na ci lu mu atte. Léegi nag fuqaha yi seen xereñ ci àgg na ci atte yooyu muy wax yépp bañ ci atte di ko teg xamagul ko, jamono doxagul bàgg fa. Moo war ku leen xam da nga leen wagga, da nga leen respecté. Waaye jàpp ne nit ñi daal tey moom tubaab yi naan seen bopp scientifique yi, médecine, wàllu nangam wàllu nangam, da ngay dégg nit ñi ba di ko wax ba jàng diine sax di ko wax. Bu ñu fekkee kuy jàng diine ñu koy ñàkkal solo di wane daa tardé, dafa reex. Ay waay, moo ne téere yi ngay jàng day dikk lañ ko daan bind akum xel, toog di bind ket, amul ay machine, amul ay jumtukaay, te situation yi ngay dund tey lu ci diine war am aw taxawin rek leeral lan la ci taxawin woowa. Kon ñooñu ay jàmbaar lan. Masal yooyu muy wax téere bi di Xalil képp laa la wax, ñu bari téere boobu lañ ko jàppe léegi, junjoon na ko. Fiqh ulama yi dañuy wax ne ñetti xaaj la: al ahkam al muttafaq alayha, atte yuñ dëppoo, ak al ahkam al muxtalafa, atte yuñ wute, ak al ahkam al muxaddara, mooy atte yoo xam ne dañ koy tàmbale après ne bu nee bàggite nii la ko lislaam di lijjantee. Kon daa bokk ci njàmbaaru fuqaha yi loolu. Bu ñu demoon tey ba nit àgg ci gox boo xam ne amul jant ak weer, doo xam ne guddee bëccëg, nooy defee say julli juróom, leeral nañ ko, nooy woore, leeral nañ ko, leeral nañ ko. Loolu mu wax it ay nit ñi di dénkaane seen man yi ngeen di mën a dem faat am doom, loolu xam na may wax nañ ci bu yàgg yàgg yàgg. Jigéen joxe dafa bëgg a am doom te du sëy, maanaam te du nekk ci néegu sëy, na muy def dem ban jox ko ci bunu bee nga def fee ci ay sperme, ay man yi yooyu muy talqiix ak yëpp leeral nañ ko. Li maa ngi mbett na bu ma déggee mu koy wax jàpp ne mi ngi wax lu garaaw lu doon gan ci boppi fuqaha yi, naan nañ jéem a gëstu, nañ jéem a nangam. Ma xam ne kii nag wax dëgg kon nag xamoon naa ne xamul diine, waaye niveau bi mu ko tegoon ci wàllu saqaafa am ma ci wàllu lislaam, ndax ni ñu bari léegi moom Sénégal wala adduna bi laa wax al musaqafuun moo fi ëpp ay ulama. Ñi nga ay duñu xam culture l'islam lan mën la cee wax ci ay jaarwaayam ay nangam, waaye nag dëgg dëgg lubbul mawdu lay diine ji dëgg dëgg xamuñ ko, loolu moo fi ëpp. Yooyu moom wax dëgg Yàlla mu réyal du lu rëy, fuqaha yi wax nañ ci bu yàgg. Leere nag ci yége tanaaxut bi seen biir ci beneen point bi mooy bi mu wax ci Mouhamadou Moussa, comme Abdoulaye Moussa Alxawaarismi moomu alim riyadiyaat la woon ci xam-xamu mathématique, ak ku mel ne Ibnu Sina rahmatullah alayhi, ak Mouhamadou kii Abu Walid Ibnu Rushd bokk Ibnu Rushd benn ñaar yëpp sax alxafid wala jaddi ñaar yëpp ay philosophe lañu woon, xere ñoon ci wàllu tibb, xere ñoon ci wàllu ulum yu bare bari. Muy wax ne tubaab yi dañuy sàcc seen xam-xam, soppi seen tur. Waaw, sàcc xam-xam kay moom du danga koy xeex ci bopp nit ki ba mu jeex. Kon ñoom téere ñu bindoon mi ngi fi, lu war a ko ñu jàpp ne ba léegi ni ulamaul islam yi defuñ dara. Dafa am ñaari côté nit, ñaari matière, ñaari ko seq, aljaanib ruuxi ak aljaanib maddi.
Côté ruux ak côté matière bi. Xam-xam yëpp benn mënu cee bàyyi morom ja. Nit it nag mën naa am ñoo xam ne am nañ capacité dàmbale yaar yëpp. Boo jëmee ci ulum yi nga xam ne ñooy lijjanti aljaanibul maddi, ñooy lijjanti wàllu matière ci doomu aadama, mooy yaram wi, lu koy dundal, lu koy naatal, lu koy wéral, mu aju ci wàllu science, wàllu médecine, wàllu nangam, wàllu nangam. Am na ñoo xam ne mën nañoo boole xam-xam boobu ak xam-xam bii lijjanti wàllu ruux. Noonu ay aalim bi kulli fannin, ñu ko tuddee al aarif. Am ñoo xam ne seen capacité ëgg foofu, faaw seen yitte yëpp dañ koy jëmee ci jaani maddi bi képp, gëstu ci wàllu santé, gëstu ci wàllu kii science, gëstu ci wàllu géographie, gëstu ci wàllu ilaaxiri. Am koo xam ne jaani ruux bi képp lay kii, gëstu ci wàllu diine. Loolu ku ko fi bëgg a jëlee du munta nekk, ku fi day sonn waaye munta nekk. Nit ñi toujours da ngay dégg ñu ne dañuy sobente la ñuy jàng diine, fekk xamul ne loolu munta ñàkk. Nit la Yàlla binde ñaari mbir: aljaanibul maddi mooy yaram, aljaanibul ruuxi mooy ruugi. Yaar yëpp bu ci ne daa am lu koy dundal, am lu koy wéral, am lu koy tawatal, am lu koy saytu, am lu koy defar. Léegi nag am na ci nit ñoo ne am nañ capacité boole ñaar yëpp, mën a gëstu lu xóot ci jaanibul maddi bi, wàllu matière bi, mooy wàllu yaramu doomu aadama, lu koy jariñ ci lu koy jural gàncax yu muy lekk, luy wéral yaramam, lu koy tawatal, bu tawatee lu koy saafara, dégg nga nu muy def ba dund. Yooyu yëpp nga ne xam-xam yi adduna yëpp ci loolu dong la aju. Ba ci téye sax ci la bokk, ci luy wodd yaram doomu aadama. Maçon ci la bokk, ci lu koy tabaxal fu muy dëkk. Bàyyi sax ci la bokk, ci lu koy gasal bu soxlaa ba mu gas nangam. Kon lépp lu waaye di yëngu rek day liggéeyal doomu aadama. Noonu la Yàlla bindee àdduna. Xalaqa lakum maa fil ardi jamia, li ci kaw suuf lépp Yàlla ne yéen laa ko defal. Amadakum bi an'am, Yàlla ne yéen laa defal nangam. Amadakum maa ta'lamun, amadakum bi an'amin wa baniin. Li ngeen xam ak li ngeen xamul lépp man Yàlla maa leen ko jox. Kon xalaqa lakum maa fil ardi jamia, li ci kaw suuf ak biir suuf lépp Yàlla nit la ko terale. Kon lépp lu waaye di yëngu ci àdduna rek ñaar yi ci lay dellu, wala ñeenti mbir. Benn, nga yëngu ci loo xam ne day dellu ci matière doomu aadama muy yaramam wi di ko lor, wala nga yëngu ci loo xam ne day dellu ci matière doomu aadama muy yaramam wi di ko defar, wala nga yëngu ci loo xam ne day dellu ci ruuxu doomu aadama di ko lor, wala nga yëngu ci loo xam ne day dellu ci ruuxu doomu aadama di ko defar. Nit mënta génn ñeent yi. Léegi ñeent yooyu nag bu ci ne ay gëstu la laaj yu sori yu yaatu. Nit ku ne nag ak wax te Yàlla xiir, am na koo ne am na capacité boole yëpp. Boo dikkee ci luy lor doomu aadama man la caa wax lu doy sëkk, boo dikkee ci lu koy jariñ ci yaramam mën la caa wax lu doy sëkk, boo dikkee ci lay lor ruuxam mën la caa wax lu doy sëkk, boo dikkee lay jariñ mën la caa wax lu doy sëkk. Kooku di xaaris. Am ñoo xam ne benn côté liy lor doomu aadama képp lañ ci yaramam lañ mën a gëstu xam ko, loo koy jariñ ci mënuñ ko xam. Am ñoo xam ne mën nañu gëstu ba xam waaye lan mooy jariñ yaram doomu aadama xam ko, ci lañ mën a yem. Am ñoo xam ne lan mooy lor ruux doomu aadama xam ko. Am ñoo xam ne lan moo koy kii nga xam lor ñu xam ko. Nit ñeent yooyu lekk la. Kon day mel ne kullu ma fil ardi, lépp loo nekk ci kaw suuf rek day mel ne dafay liggéeyal masaalixi doomu aadama. Noonu la Yàlla bindee àdduna, mooy xalaqa lakum ma fil ardi jamia, lépp rek ci nit ñi la jëm. Léegi nag kon ñoom loolu lu ñu ci war a jànge mooy lan moo waral nga seen ñeneen ñoo dañuy jàpp ne da ngay dégg ñu koy wax naan jàngkati lislaam yi day war ne mënuñ ju dul ne ci jàkke ya jullee néew ku faatu ñu miraas. Waaw, loolu dañ koy soxla di, loolu duñ ko mas a ñàkk a soxla, duñ mas a ñàkk a soxla ku faatu nuñ koy miraase ci diine, duñ mas a ñàkk a soxla naka la diine àttee, naka lii. Waaye fii moom wax dëgg Yàlla dañoo umpule diine, umpule diine gu day ne da ngay seen loo xam ne làkk ya koy traduire mooy wuute rek, ya koy tarjama mooy wuute, waaye na nga ko xamee ca nasaraan ka xam ca arab man nga wax nasaraan mel lébu lupp, waaye bu ko wax ci arab noonu lay mel lébu lupp ci yow, noonu lay mel lépp ak lupp ci yow. Lenn lu ñuy jàngee ci nasaraan duñ ko jàng ci arab bi amul. Waaye bu dul loolu sax njàngum diine dafa spécial, moom mbirum boppam la. Waaye la war ñu bëgg a jóg di ko sobental, woyefal ko lool ba mel ne daal kuy gëstu ci diine moom mooy ko tardé, mooy ko xamul dara. Léegi nag tanaaxut bi ci seen biir mooy ñii ma dégg Omar Diagne tudd leen, Xawaarismi boobu ak Ibn Rushd ak Ibn Sina, wax seeni capacité, seen xereñte ak ba ne tubaab yi dañoo nangu seen xam-xam. Kon nga xam ne kon nekkee nit ki xam gi diine kese du mëdd la ca des. Waaye li ma bëgg a leeral rek mooy moom Omar ci boppam ni mi wonee ne ku xam dara ci lislaam, ku am saqaafa la, wax dëgg Yàlla des na lool. Ndax masala yi mu fi tudd ba ko fuqahaa yi di wax ay nangami siècle la ci ginnaaw, te boobu masala yi amagul sax, seguñ ci. Te lu mu ci doon tegal nañu ay xawaaxit yoo xam ne saa yi ko delloo rek mën a xam nooy lijjanti lii tey. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ de. Laa mos a dégg génn kilifa wax ne minal alifi ila siin, alif alif laam miim ba ci may jéem naas ku ko mokkal leneen loo xamul dara ñorut kepp. Fekk mën na am mu ñor la, waaye Yàlla moo ne kenn ku ne kullun muyassarun limaa xuliqa la, ku ne ak la ko Yàlla binde. Am na koo xam ne li ko Yàlla binde mooy mu nekk xaadim lil masaalih allati tataallaqu bil ajsaad, moom day gëstu ji servi lépp loo xam ne dafa aju ci intérêt yaram. Am ko xaadim la lil masaalih allati tataallaqu bil arwaax, dafay servi moom yëpp nga day intérêt boo ruux koy jëriñoo. Am ko xaadimun lil masaalih lil maslahatayn wala lil nawayni, koo xam ne man nekk xaadim di servi ñaar yëpp far. Nit ñi foofu lañ toll.
Kon ku ne rek faaw Yàlla tàggat ku mu am ci lu mu jëm, lam jëm di ci yëngutu. Beneen ñetteel bi ci Omar li mu juum, li mu wax ne ñooñu tubaab bi ñoom sàcc seen xam ba sàccal seen tur, daane Ibnu Rushd am na nu mu wax ne noonu la ko tubaab bi waxee, Ibnu Sina am na noonu la ko tubaab bi di waxee, Xawaarismi am na noonu la ko tubaab bi di waxee. Ma ne ko loolu du sàcc, loolu mooy tamit ci ñàkk xereñam ci la bokk. Aw làkk buy ñot di baat bu mu xamut daf koy dëppale ak làkkam. Arab laa xam, moo tax mën naa baat bi ñu ko wax ci arab mooy taarib, xaw ma nu ñu ko waxee ci français, xaw ma nu ñu ko waxee, bu dee wolof xam naa ma ne wolofee, wolof wala ñu wolofal, baat bi da nga koy wolofal. Comme tey ci misaal, baatu tur yi nga xamee ne amul ci arab, wolof na mu koy waxee noonu la koy xamee, comme Demba, Demba, Samba, Kumba, noonu la koy waxee. Waaye baat yi nga xam dafa amoon tur ci arab, arab bu koy jël, bu ko wolof di jël mooy itam, te mu jógee ci arab mbaa français te xamu ko, daf koy wolofeel ba tey mooy itam. Moo tax nga dégg mu ne bada, badaat moom comme li wax tarxiim, ndax xam ngeen ne ci misaal tarxiim ci arab mujjug baat lañ koy def, am na ay charte. Tarxiim mooy nga dagg baat bi, comme tamit Fatima, Fatimatu nga ne Faati, Xaarisatu nga ne xaari, nga ne xaari, yaa xaari la nangam nangam. Léegi loolu taarib googu arab di def, wolof di ko def, français noonu la koy defee. Moo tax français bu jëlee baatu Ibnu Rushdin, baat bi di arab yi, bu koy tudd daf koy taarib nam jege ci moom. Da ngay dégg ñuy wax turu yonent Yàlla Yuusuf gëm tuddoon ca lu ko ci Ibriya ba, bi mu dikkee Misr, Yusar Siif lañ ko doon tudde. Ngeen defa baatu Yuusuf ban ismu la gën a xeetool foofu, ñu tudde Yusar Siif. Da ngay dégg ci wolof boo ñu ne Muhammad, ñu ne Mamadou wala Ahmed, nga dañ ko wolofeel. Dégg nga, Bachir ñu ne Bas, te bu ñu ko waxee ci wolof da nga ko xam. Cheikh Omar ñu ne Omar, te bu ñu ko da nga ko wolofeel ngir baat dafa am baat yoo xam ne, araf yoo xam ne làkk yi du yëpp koy maase am. Léegi nag noonu la ñooy def képp comme Xawaarismi, Ibnu Sina, Ibnu Rushd, baat yoo xam ne tubaab yi wax, tubaab yi jubluñ ci nëbbu seeni tur, dañoo umut baat bi dañ ko taxaw. Comme li nga dégg tey ñu ne Israël dawlatun mufabraka. Mufabraka mooy lan? Baat bi umut ci arab, arab day dafa jël baatu fabriqué bi arab bi français di wax, daat koy taarib, mooy dëppale ko ak règlement yi mu waxee moom, daat koy taarib. Dawlatun mufabraka, duñ ko fabriqué. Loolu luñ miin la ci làkk bu mu doon, làkk bu mu doon rek am na baat boo xam ne buñ koy wax boo xuut baat ba daf koy dëppale ak làkkam ca na muy waxee. Day dégg Sëñ Tuubaa bu demee ci xasida ay yasa, ay yasa mi la da jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali nafaali xayri la xablu fin ndari, gis da koy taarib. Baatu ndar wolof la, wala boog leneen la, waaye daf koy taarib daal ne fin ndari, def ci alif ak nuun. Wax ba naan fin Ndakaaru, da koo taarib mooy itam Dakaaru, Dakaaru. Da ngay dégg comme ba tey boo te baatu Sénégal, boo ko wax ci arab la Sénégal nga da nga koy taarib ndax baatu ga arab amu ko, arab amul baatu maanaam lettre ga arab amu ko, ra la koy jàng, mooy Sénégal nga ne Sénégal. Kon loolu laa jubloo leeral foofu. Waaye daal dama bëgg a xam rek mooy, xam nga nu ko mën a leeral ba mu leer sax, maanaam li bëgg a wax rek mooy ni ñu sobente rek njàngum diine daa demewut noona. Ci gëstu jàng diine képp xamul lu dul xaala xiila, dañ ko war a kañ, dañ ko war a tagg, ndax gëstu na ci jaanib boo xam ne bu yitte wala ci lislaam. Li ñu al xiraful muhimma, métier yu importance yëpp rek fardul kifaaya nit ñi xam ko. Waaye léegi day mel ne daal jàng diine awra la, jàng diine gàcce la, boo ko jàngee te mënoo xam yenn yu mujj yi gàcce la, fekk déedéet, loolu sori na loolu. Nit ki mënta ñàkk muy soxla luy dundal yaramam, di ko jagal, di ko baaxal, di ko dàqal ay lor. Kon ku gëstu ci xam-xam booba yaa ngi ci yoon. Waaye ni mënta ñàkk yi luy sàmm ruuxam, di ko dundal, di ko baaxal, di ko dàqal ay lor. Kon ku gëstu xam-xam boobu ba tey yaa ngi ci aw yoon. Ku mën a boole ñaari yëpp ba tey baax na nag. Waaye moom daal anam gii mu doon waxee moom wax dëgg Yàlla feeñal na ci boppam lool. Moom wax yi bon dëgg la. Naan planète bi ci kaw, ña fuqahaa yi war nañu gëstu, fuqahaa yi gëstu nañ ko bu yàgg, gëstu nañ ko bu yàgg yàgg ba xam lañ cay àtte. Nit ki faatu it bàttale ay cëram ne ba ma faatoo sama ruu, sama res, samay rein, sama xol, sama nangam tabarrox naa ci, mën nañ ko denc ci banque yi, buñ gisee ko talaat ñu defal ko ko. Loolu fuqahaa yi àtte nañ ci. Maye deret te deret bu génnee doon sobe, fuqahaa yi àtte nañ ci. Nit ki faatu bàyyi fi mën wala talxiix sax, ñuy wax talxiix mooy nit ki jigéen jaxasoo ba ëmb tàmbali sosu, ñu dindi loolee doon sosu, placé ko ci biir ay weer, wala placé ko yeneen jigéen mu ëmb ko. Loolu fuqahaa yi wax nañ ci. Te man nga ne ay règlement lañu fi bàyyil yu ñu mën a sukkandiku ba xam lan moo ciy seen xalaat, waaye ñoom fekkutoon masala yi ca ba muy xew. Sin bi loolu garaaw la, loolu xereñ te mënu koo weesu. Ci imam Maalik loolu ci ay premier siècle wala deuxième siècle ba bàyyi ñu fi ay règlement yoo xam ne bu ñu wéyee di ci sukkandiku ila abadil abidin, lépp lu xew mën nañ ko leeral ne lii la ci lislaam àtte. Te Maalik du yonente, keneen noonu, keneen noonu. Kon xam-xam bii nit ku ko gëstul xamu ko, moo ko sobental di ko woyofal rek. Waaye lu ne la prévoir, lu ne la waajal.
Xam-xam l'islam bi ngay jàng fiq yi, ñu naan la booy julli ngay kàbbare booy nag, du loolu képp de, lu ne la waajal. Te nag day mel ne kon xanaa mi ngi mel ne nga ne ah man de xool naa maag waa dëkk bi ñun ñëpp, ku ci ne sa biir walis am nga ñetti mbubb yow man di sol. Kon tailleur yi nañ bàyyi seen métier te dem ca maçon yi, ndax maçon yi la gën a soxla, nit ñaa ngi soxlaa tabax. Waaye si ñetti mbubb yi bu ràppee kon nooy def, fooy jëlee loo sol? Fan nga jëlee loo sol? Dañoo dëkk ci dëkkub diine rek, dundu diine xaw fee yaatu tuuti am fi, moo waral solos boroom xam-xam diine doo ko xam. Waaye fekkoon tey dundu diine gi du fee xaw a yaatu, dafay daj kàpp mel na mu war a mel, bépp problème bu taxaw ñu soxla xam ne ci lislaam taxee, boobaa da nga xam ne loo am ci xam-xam yi diine doyul. Waaye dañoo yittewu diine moo tax dañoo dëkk ci dëkkub diine ba dund di xaw na fee yaatu, waaye ni lu dem war a waaye fekkoon mel na na war a mel dëgg, ñi soxla lislaam dëgg, soxla fiq dëgg, loo am ci borom xam-xam da nga ko xeeb. Waaye soxla wuñ ko, soxla wuñ ko. Bi dee médecin santé bi soxla nañ ko ndax kenn wéru, lu ñu am ci docteur xeeb ko. Bu dee science scientifique yi lu ñu am ci ñoom xeeb ko, philosophe lu ñu ci am xeeb ko. Bu dee diine nag yitte dañ ko war a jox moom lañ ko joxul. Fekkoon yitte ji ñu jox suñu yaram yii ba lu ci mett ñu fexe mu saafarawu, lu ci gàllankoor ñu fexe mu jubbantiku, lu ci war na ci ñu fexe mu nekk, loolu moo waral duñ doyale médecin, duñ doyale borom xam-xam science, duñ doyale nangam. Liñ soxla ci wàllu économie ba lu ñu am ci àdduna xeeb ko, bu ñu amee kër ak 20,000 oto sax xeeb ko, bu ñu amee bis bis ñuy fay 1 million nangam sax xeeb ko. Loolu moo waral duñ doyal mukk wàllu économie ak lépp lu koy doxal. Waaye fekkoon ne yitte ji lañ jox suñu ruu yi ba du manqué suñu ruu yi ñu yëg ko, lu doy suñu ruu ñu yëg ko, fu ruu gi war a àgg ci Yàlla tàggu fa ñu yëg ko, boobaa lu ñu am ci ay murabbuun, ay ulama yoo xam ne rabbaani yu lañu doon, ñuy mën a leeral seen diine di tarbi ko, luñ ko baa daan ko xeeb. Waaye dañ ko soxla wut, dañ ko soxla wut. Waaye daal bëgg a jàpp ne fii mu ne warees naa mën a delloo njàngum diine ca ginnaaw sànni ko ci àll ba. Mi ngi mel ne ngeen waaw man de saa waa kër gi xanaa soxna yi fi nekk xale yi ñëpp kenn ku ne am wëlis ba mu fees, tax ku seen muy gëstu leesum téere ngeen ko da ngay caaxaan nag, taxawaalu téere amul njariñ, nit ñaa ngi am luñ sol. Waaw baax na, kon na ñëpp ngeen demee cam téere ba ngeen doxal tuuti ba seen yére ràpp ba xam kan moo leen di ñawal, wala ñi ko fi ma jot a xam faatu ku leen di ñawal. Loolu la mooy njàngum diine képp. Buñ jàppee ne li mu yombee ni ñuy néewu faatu am nañu ko jullee, li ñu am ci jàkka doy na, yooyu sax li ñu am ci jàkka doy na sax hôpital yi, li ñu am ci jàkka doy na, ay waay ay waay, li ñu am ci jàkka doy na, nañ tabax hôpital yi, li ñu am ci nangam. Man de encouragé nañu tabax hôpital, tabax nangam, waaye ñaar yëpp dañu war a gungente di wéy. Jàkka du doy mukk, hôpital du doy mukk, ay marché du doy mukk, ndax yëpp war a mën a ànd, yëpp war a mën a ànd, yëpp ay ànd. Ndax nit ki ngi soxla ci hôpital bi mu yor xam-xam bi, respecté métier am, ka fa jëmit woddoo ab yar ak i teggin, xam ñam fay fekk ay respect bu leen war a jox. Loolu lépp jàkka bu ñu ko génneelee mooy gën mbedd mi génneel ñu ko. Ki nga soxla ci marché bi mooy itam noonu, même police bi nga soxla sax ak nangam naam, jàkka suyee ci moom ba génneel ñu ko moo gën mbedd mi suyee ci am xelam ba génneel ñu ko. Kon am na ci yoo xam ne Yàlla ko bindi àdduna, faaw am ci ñoo xam ne dañ koy sàkku, ndax Yàlla nëmmul àdduna jàkk, waaye nag yërëm na ñu fi ne. Moo war lépp lu fi nekk luy munta ñàkk, Yàlla dana xiirtal ci yéen yoo xam ñoo koy def. Mooy kullun muyassar limaa xuliqa lahu, yonent bi doon wax mbir yi ëllëg loo jublu, waaye xadis bu yaatu mën a làmbaale ba tey. Ni ku nekk rek am na lu ko Yàlla tàggatal mu war caa jëm. Da ngay seen métier moo xam ne bu fekkoon ci xeebu ak ñàkk solo képp kenn du ci jëm, waaye faaw am ñoo xam ne métier moom kese la ñuy gis, saa yu ñu jegee ca loola la ñuy jëm. Lu ko waral, Yàlla bëggul nit ñi soxla métier moom duñ gis ko ko man. Masalan tey da ngay seen bàyyi peel boo day xëy gàddu peelam di xëy di wër ku ko gasloo pour mu man caa jariñoo lu mu yóbbu këram, wër ba ngoon gisul ko soxlam pax ku ko gasloo, kenn gasloowu ko, mu yalwaan lu mu añee, yalwaan lu mu yóbbaale këram ci wàllu añ. Te du tey bu subaa bu xëyee doy naa feete meneen métier di déedéet, bu su xëyee tey ab peelam lay gàdduwaat di wëraat ba xam dana gis ko ko gasloo wala déet. Loolu mi tekki mooy Yàllaa ko tàggat du gis lu dut lii. Waaye bu fekkoon Yàlla tàggatu ko, tàggatu mel na mu gis bas ab bay peel, nit doon soxla fonce fu mu jëlee koo gas, ñëpp ñu gas, nit doon soxla huit de fonce fu mu ko jëlee, nit dinaa soxla sax bâtiment tabax nii du gis koo mën a gasal fondation. Kon lépp lu jaam di soxla ci àdduna, Yàlla dana tàggat ñoo xam ne loola la ñuy yittewoo. Lan moo waral ñu nangu ko ci yu ne bëgg koo gàntu ci diine? Li ñuy jàng ci diine ji doy na, jàng diine mi nangam, dañu war a def ne, dañu war a def ne nangam. Loolu dama ko ci waxee taxu woon jóg. Li ma tax a jóg mooy ñetti point yii Omar Diagne tudd. Te wax dëgg Yàlla xamoon naa ne xamul diine, waaye nag jàppoon naa ne ak yeewu tamit àgg na ci mu xam ne nag ulama yi siinu xereñte àgg na ci. Loolu imaamu Shaafi waxoon ne ma min nazilatin illa walillahi taala fi hukmun. Li feeg addunaa ngi dox, ay nit di fi ne, lu am rek Yàlla àtte na nuñ ca war a doxee. Lu am rek, lekk ku génn, ulama yi teg nañ règlement yi ca ngeen mën sukkandiku ba xam lekk gi araam loolu araamut. Naan gu génn noonu, kirim gu feeñ sax ak tooñ gu feeñ, ulama yi teg nañ xawaax di ca mën sukkandiku ba xam kii am dëgg wala kee du am dëgg. Loolu Seydina Omar ibn Abdul Aziz doon lu ci alqarnul awwal mooy itam waxoon ne taxdusu linnaasi aqdiyatun xasaba ma ahdasu min al fujur. Nit ñi seeni atte dafay beesi Kem ni seeni kàccoore di beese. Kon ulama yi gàcce ngalaama, amuloon ay machine, amuloon ay jumtukaay, amuloon ay drone, amuloon ay satellite, amuloon ay télé portable, amuloon dara. Seen xeli bopp ak seen sellu bopp ba Yàlla ubbi seen basira, ci lañ mën a sukkandiku ba àttan yoo xam ne bañ faatoo ba nëgëni ñi ngi jariñoo seeni xam-xam. Nga man nga gis xottu téere bi nii, comme ni may dégg leen ñu wax naan Xalil amul njariñ, waaye ku jàng Xalil da ngaa nangam ak nangam, laa hawla wala quwwata illa billah. Te Xalil kat la téere ba lam tudd di ay masaayil, ay mantuq la nga tudd ko, lañ ca mën a ballu ci ay mafahim kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne tey jii tey genn lekk boo xam ne usine ko liggéey boo xam ne ka kere usine ba maamaam maami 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 ba muy juddu fekkee na Xalil faatu bu yàgg. Waaye mën nga sukkandiku ci Xalil bi xool gis ne lekk gii day ndax dagan na wala daganut, lii moo ci gisinu borom Muxtasar Xalil. Imam Malik ma jiitu woon tamit noonu. Ma dis ci la ma waxoon ci ne nit Yàlla da koo toggal ñaari mbir, aljaanibul maddi wal jaanibul ruuxi. Dafa am côté matière muy yaram wi, am côté ruux muy biir ga di secret ba. Léegi nag faaw nit ñi di am xeeti xam-xam yoo xam ne moo ñuy xamal lan mooy lor yaram ak lu koy jariñ, lan mooy lor ruux ak lu koy jariñ. Boo yittewoo ruux nag, ñay gëstu ci xam-xam ba koy jariñ ba koy lor saw yoon mën na caa bañ, da ngay jàpp ne amuñ solo ndax yittewoo ko. Yaram wi la ñor kay nga xam ne bu tàngee nga yëg ko, bu tawatee nga yëg ko, bu seddee nga yëg ko, kooku xam-xam ba cay dox ci di la xamal ayib ya ak nuñ koy faje, lu ca aju rek pour nga nangu ko day yomb. Loo ci am ci ay borom xam noonu da ngay jàpp ne daa tuuti, nañ ma ko gën a yokkal, nañ ma ko gën a yokkal. Mi ngi mel ne boo tigi si tim boolu ceebu jën rek boo ci njóobeen yi lañ ci du lekk, bu ci dee benn sax da naan def fi dara, benn nawe ci biir palaat nga as li fi, waaye bu dee jën yi nga soxla wala ñam bi wala carotte nga soxla, waaye suñ bi loo tegoo ci ñett doomi kaani fii, loo tegoo ci ñaar ñetti jën, loo xam ne tegal benn jën, nawe ba nga soxla wut benn ba sax da ngay jàpp ne ëpp na. Kon nag lii position bi nit ñu bari taxawee, li muy tekk mooy Sénégal ñi fi yittewoo wàllu ruux, yittewoo wàllu ruux diine daa bëriwut, moo war li am ci borom xam-xam diine ñu jàpp ne ëpp na leen. Waaye wàllu économie, wàllu wér, wàllu nangam, wàllu nangam yi nga xam ne moom soxla nañ ko, wàllu nangam luñ ci am ci borom xam jàpp nañu tuuti na. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa kay Sëñ Moussa, tubaarkàlla. Waaw, sëñ boobu nga tudd xam naa ko ci xalaat yooyu muy dem xalaat yi néewal solo fuqahaa yi ak di leen mokke tuuti daal. Baat bu nga soxla mu koy dégg di ko wax ba tay naan diw saa ne fuqahaa yi dañuy tari xamuñ dara. Waaye lépp déglu ci xaayida bi ñu wax ne man jahila shay'an aadaahu, nit bu umpulee dara ñaare faaw mu noonu ko di ko sobental. Waaye xam-xamu fiq, xam-xam bu ko gën a noble, bu ko gën a riis, bu ko gën a laaj jëfandikoo am xel, xawma ko man wax dëgg Yàlla. Bu ko ëpp saraf it xawma ko. Saraf doy na sëkk rek. Yéen saa sa wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla nammal aw yiw dana ko def muy ku dégg diine. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum idaa raja'u. Kon ayat ak ahadis yi nga xam ne tagg na fuqahaa yi kañ leen ba tàyyi doy na sëkk ci wane ne al fiqhu bi xaddi zaatihi lahu sharaf, xam-xam fiq ci boppam lahu sharafun yatamata bi sharafin kabir sax moom xam-xam fiq. May wax ne it man jahila shay'an aadaahu, nit ñaare bu umpulee dara daf koy noonu. Alhamdulillahi rabbil alamin, mosuguma dégg koo xam ne am na benn niveau ci fiq, donte niveau ba gën a gàtt la, ba noppi di critiquer fiq ba mu koy ñàkkal solo. Ñi nga dégg ñu koy wax ñëpp àtte yi gën a gàtt xamuñ ko, ndax kooku nga wax dégg naa fi muy laaj ay jamono ba am naan jigéen bu fekkee dafa laab doomam, maanaam comme doom ji toog pot chambre defaru ba noppi jigéen ji di ko laab, ndax daa war a yeesal njàpp wala warut a yeesal njàpp. Xam nga boobu xëy na te ci xam-xamu fiq moom kooku bu waxee dara fiq di su ko déglu. Kon man jahila shay'an aadaahu rek, fiq daal man du caagi ne dama ko gëstu tax ma di ko défendre comme nii, waaye déedéet, damaa xam ne ci wàllu adduna ak ci wàllu diine gisuma xam-xam boo xam ne am na importance bi fiq am. Wax dëgg Yàlla man daanaka xawma ko, ndax xam-xam bu mu doon, ndax moom xam-xam ba ci boppam waajib la wala du waajib, lu ñu war a sàkku wala lu ñu war a sàkku, fiq moo koy conduire, moo koy lijjanti. Xam-xam bu ma demee day topp ci moom, day topp ci ginnaawam. Ci jullit daa wax, ci jullit dëgg la, xam-xam yépp am njariñ, yépp a baax, seeni solo ak seeni njariñ ëppante na solo, ëppante na doole. Waaye li ma bëgg wax rek mooy xam-xamu fiq képp ku ci xam dara te am dara ci ragal Yàlla, am dara ci bëgg diine, am dara ci bëgg ak maandu, am dara ci bëgg ci mbir yu dal ci jamono, doo ñàkkal solo fiq, doo ko néewal solo. Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom lu mat a xam la. Man jahila shay'an aadaahu, mësuguma dégg kuñ ne faqih la, muy faqih bi maanal kalima, dëgg-dëgg faqih, ba noppi muy ñàkkal solo xam-xam fiq. Xam-xam bu riis la te xóot.
Waaye li asaf day mel ne nit ñu bari ak mën a yem xamuñ ko daal. Bu doon fiq 100 la, 100 kàmb la, genn kàmb képp lañ ci dugg, jàpp ne xam nañ ci dara. Waaye xam-xam bu génn fiq laa xamul man. Xam-xam bu mu doon rek dafay soxla fiq bu baax a baax a baax. Xam-xam bu mu doon rek dafay soxla fiq bu baax. Waaye li ma waxoon sànq ci audio bu mag ba ne audio bu jiitu bi bu xaw a bari bari boobu doon wen nangam mi maa ngi koy jégalu, moom laay baamtuwaat. Mooy ñàkk gun ñàkk yittewoo attey lislaam yi, atte woo ci lislaam di dox ci laïcité, moo tax xamuñu ay njariñal fiq. Waaye fekkoon tey ñi ngi teg fiq di ko jëfandikoo ca na lislaam santaane, lépp lu ñu gaar ñu soxlaa xam na ko fuqahaa yi di attee, boobaa danga xam ne xam ko fiq mënuñ ko ñàkk. Ndax boobaa da nga am sa malade di ko yóbbu hôpital, nan lañ ko war a accueillir, buñ ko accueillir ba dugg nuñ ko war a faje, biir faju bu ci erreur amee lu ko war a mën a lijjanti, lu ko war a mën a lijjanti. Xam-xam fiq suñu mooy lépp, mooy lépp àdduna. Xam-xam bu mu doon rek li muy soxla fiq, fiq du ko soxla moom. Xam-xam bu mu doon ci àdduna laa li muy soxla fiq ci ab jullit bu dëggal bu fonk diineem ñu koy àtte ci diineem, kooku xam-xam bu mu doon ci li muy soxla fiq, fiq du ko soxla xam-xam booba bu mu doon rek nag, bu mu doon rek. Moo tax daal loolu moom ñàkk xam dëgg-dëgg lay doon, néewal solo xam-xamu fiq. Waxuma nekk nit ñëpp day fuqaha, loo mënta nekk, ñëpp mën jël ay fuqaha, waaye nag mënta ñàkk. Waaw, kon faaw rek am ñu gëstu lee, am ñu gëstu laa. Waaye fiq moom wax dëgg Yàlla ñàkkal ko solo doy na sëkk ñàkkal solo diine. Képp ku koy diingat wala nga ko weddi wala ngay ñàkkal solo ñette ne yaa ngay ñàkkal solo diine ci boppam, ndax diine xuur fiq kat, diine moom mooy fiq, ndax léppi jaam bi fiq moo koy àtte. Ndax daan al fiq mooy ilmun yabxasu an af'aalil mukallaf, an af'aalil mukallafin. Mukallaf bi ay jëfam ak lekkam naanam, même bu tawatee bu maay fiq daal damay am ndox rek, ndox laa yi soxnaa xam ko nit mënu koo ñàkk soxla. Xaala boo toll, situation boo toll rek fiq am ci yow aw yoon. Waaye nag ginnaaw ñun li ci soxla fiq du bari, ñun bala ñoo soxla fiq mooy ci fiq ci Sénégal laa bëgg wax. Li ñu jàpp fiq ñoom mooy nit juddu ñu ne nuñ koy tuddee, nit faatu ñu ne nuñ koy jullee, nit faatu ñu ne nuñ koy miraasee, nu ñuy jullee ci jàkka ji, nu ñuy defee nangam. Fekk fiq ak yaatu ëpp na loolu, ëpp na loolu. Amul lenn lu ñuy doxal ci àdduna lu ne fiq am na ci aw yoon. Bu fekkoon jox nañ ko cër, waaye dañ ko jox cëram nag, looloo ko yàq, looloo yàq lépp.